Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV. Boo leen pare, ngeen activé cloche de notification bi. Bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Lan mooy tasawuf? Suyuti yu ab xaafis la, talif na lu bari ci lépp lu ñuy wax ci tasawuf. Kilifa yi tasawuf yu mag yi di ko wax, layal na ko ci ahadis yu leer. Abdullah ibnu Siddiq al-Xumaari ab muhaddis la bu mag, mi ngi dëkkoon fii ci Maroc, taalif na ay téere yu baree bare pour leeral ni at tasawuf min sharia al islam, pour leeral. Waaye na nit ki lu muy dund bu ko xamut, lu mu ca yàgg-yàgg mën naa génn fii, ndax nit xel dafa fort ci moom. Ki waxee ak yow ci xel, wax la lu logique, lu yenu maanaa, mën ngaa wéyee ci erreur, jàpp ni yow la nga nekkoon lépp da ngaa jaawale, da ngaa jaawale. Loolu nag dal nañu bare bare. Loolu la ñuy wax ba ndax buñ la nee imaam Shafii yi ne nit bu xëyee doonam soof yu bëccëgee mu dof, ne la imaam Ahmad am na ab taalibeem bu ma waxoon ne ko bu ma la gisati nga ànd ak Xaaris almuhaasibi, tere woon na ko mu ànd ak moom. Ak ni imaam Ahmad toll ci xolu jullit, ni imaam Shafii yi toll ci xolu jullit, nga ni ñoom déclaré woon nañ ni tasawuf baaxut. Ndax loolu jullit bi nga xam ne ba mu jógee da doon gëstu képp lu baax, buñ ko waxee loolu yi mu jàpp ni dëgg la, ndax du ni kon li ma nekkoon baaxut, naa ko fi bàyyi te dem seet leneen? Ah kay. Naka noonu ñu andil la Ibnu Taymiya ni la ku sonnoon ci leeral tasawuf la. Dañuy indi sax bay indi ñoo xam dañ naan ay soofi yu mag lañ woon, waaye dañoo tuub tasawuf, dañoo dem ba am lu leer ci ne tasawuf du dëgg, ñu tuub ko, di ci indi ay kilifa yu mag. Loolu ñi koy bind, binduñ ko nii rek ci zéro, waaye gëm-gëm la ci ñoom. Dañoo gëm ni dañuy liggéeyal Yàlla, dañoo gëm ni tasawuf li muy yàq ci diine yéefar yi yàquñ ko, dañoo gëm ni jóg yor ay ngànnaay xeex ak ñoom mooy tax diine taxaw. Ñi koy bind dañ ko gëm fi toll, problème mu gëm-gëm la. Waaye noonu ñuy bind loolu it, di wax loolu yi ci kilifay tasawuf yi, di ko wax ci tasawuf, noonu la ay nit jóge ñu mel ni ñoom, bokk ak ñoom qualité, di bind ay téere di leen saaga, saaga wahaabi yoone yi, di wax ni léegi ngi yonente bi newoon na ay nit danañ feeñ, te loolu xadis bu wér la. Yonente bi newoon na danañ dem ba jëmmi jamono ay gone yu tuuti yu dof ay xel danañuy feeñ, mooy di wax li gën ci lu nit di wax. Boo jullee ndoog ñoom da nga xeeb sa julli, boo woorandoo ñoom da nga xeeb sa koor, boo jàngandoo ñoom alxuraan da nga xeeb sam njàng, waaye seenu ngëm weesu wut seen boli yi. Ñoom ahadis yi la ñuy fab xëpp leen ko ñoom itam di fayonte. Waaye ba talif nañ ci ay téere, am na kenn ku taalif ab téere tudde ko Risaala Jilaa u Zalaam fi raddi ala al wahabiyati allati kaffarat al awaam. Am keneen ku taalif ab téere tudde ko al wahabiya tukaffiru al ummata al islamiyya wal xaqu annahum humul kuffaaru bil wasaiqi wal adilla. Am keneen ku taalif ab téere tudde ko fitnatul wahabiya. Loolu ay saagante la yoo xam ni diggante ña dof ca wet gee ak ña dof ci wet gi ñoo koy seq. Waaye loolu taxumaa jóg nag, nettali saagante yi taxumaa jóg. Ak it nag fii nii bala maa jàll woo ma wax fi lu am importance, muy ni diine bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge la tàmbali woon a def luy nuru ak tasaaroo. Ndax ñi ñuy tudde ay ansaar te ñu dëkkoon Madina dañoo jàppoon ni xilaafa gi dañ ko war a tànn ci ñoom. Bañ takkatoo di bëgg a jaayante, Umar ibn Xataab dégg ko, dem fekk Abubakar fa mu nekk, ni ko addunaa ngi bëgg a tukki, gaawal, daal di koy jiital mu ñëw. Ba mu ñëwee ñu wax ak ñoom, wax ak ñoom, wax ak ñoom, bañ xam ni ki war a wuutu yonente bi ci muhaajiroon yi la war a bokk, waaye warut a bokk ci ñoom. Bañ d'accord loolu, coow loolu giim ab diir. Abubakar nekk fii, amul benn problème, ñëpp topp. Ba mu demee ba di fi bëgg a jóge la ñaan jullit yi ni leen: ndax mën ngeen maa may ma teg fi Omar ibn Xataab? Ñu ne ko koo tànn rek baax, moom moo fi teg Omar. Omar ibn Xataab nekk fi, lépp ni cocc. Mu dem ba jóge fi. Ba mu fiy jógee dafa wax juróom benn nit Ne bu ngeen dee tànn xalifa, na ngeen ko tànn ci juróom-benn yi. Ku ngeen fi teg rek, su ma demee ci sama kanam borom, bu ma laajee lu tax ma teg ko fa, danaa xam la ma koy tontu. Ñuy tànn di tànn di tànn ba tànn Usmaan teg ko fi. Usmaan bi mu fi laata jóge, am ñu rewalte ne dafa fa poste yu baax yépp dénk ko ay mbokkam, kon daa war a wàcc xilaafa bi. Noonu lañ rewalte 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 ba rey ko. Te pourtant ña ko rey xel mu dal lañ ci àndal, dañoo jàppoon ñu nekk ci dëgg. Dégg nga, bi Usmaan xasee faatu nag, Muawiya ma nga woon Shaam, nekk na fa ba sax fa ay reen, dëgër na fa. Léegi nag moom mbokkum Usmaan la, mu ni tekk ne du jaayante ak kenn. Aliyun am ñu jaayante ak moom, ñee jaayante ak Muawiya. Diine ji def ñaari pàcc ni tipp ci digg bi. Ba mu defee ñi pàcc ñaari pàcc yooyu, am ñu génn ñu ñu tudde alxawaarij. Ñooñu déclaré ni Aliyu mi ak Muawiya mi ay laqarcikat yi àdduna képp lañ, Yàlla taxu leen a jóg, dañ leen a war a rey te wut sun njiit mu jiital. Pourtant xalaat boobu ña ko amoon, am na ca ku ñuy wax Abdurrahman ibnu Muljam. Kenn daq ko woon a julli, kenn daq ko woon a jàng alxuraan, ba Umar ibnu Xataab daa mujjoon ni Abdurrahman nañ tuxal si néegam ci wetu jàkka ci. Te kooku moo mujj rey Seydina Aliyun, dëgër lool ci ni Aliyun ab yéefar la. Moo tax gëm-gëm bu mën a doon tey ci lu am solo la, lu am solo la nit di tey ci problème mu gëm-gëm, parce que lu toll ni li nga gëm rek mën naa doon ay caaxaan ba noppi nga gëm ko gëm ba atan caa dee. Ñooñu gëm guñ gëm diine ca lañ tegoon ni Aliyun du ab julit, ca lañ tegoon ni Muawiya du ab julit, dañ leen war a rey. Waaw, gannaaw bu ñu reyee Seydina Aliyun, Xasan doomam négocier ak Muawiya, ñëw jaayante ak moom. Ba mu jaayante ak moom, ñu tuddee ko amul jamaa, at mi jullit yépp booloo nag, mi ngi nii xewal am na léegi.